Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen émission préférée ñu tàmm di leen ko defal, di wër ci kër ndaanaan yi nag, di leen proposer ay émission yu am solo. Tey nag ñu génn ñëw ci banlieue bi, fii ci Guédiawaye, Gounass précisément, seet si benn ndaanaan, seet si koo xamante ni kenn du tudd ay ndaanaan ci làmb ji te duñ ko tudd. Chéri Ndeye Gueye lañ koy woowee, Papa Boy Djiné moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Nam ngeen ko seetaan ci ay interview yoo xamante ni dafay faral di def. Tey nag ñu indil leen ko, pioché leen ko pour waxtaan ak moom à cœur ouvert, sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Waaye bala ñoo sori rek, dañ koy daal di jox suñu micro, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu soog di tàmbali waxtaan bi. Champion, maa ngi lay ziar.
Yow jaajëf jàmbaar, maa ngi lay siyaar bu baax.
Naka tawfeex yi?
Sant nañ, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ani Ndeye Gueye moom?
Ndeye mu ngi si biir bi tànn.
Mu ngi ci jàmm quoi.
Mu ngi si jàmm.
D'accord papa, émission bi ci ñaari pàcc lañ koy jagleel. Benn bi wàllum sport la, muy làmb ci li ngay yëngu. Beneen bi ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi daw ci réew mi. Donc fi ñuy commencé rek mooy wàllum làmb. Dañu gis ni papa champion nga ci làmb, làmb mooy sa métier. D'abord, lan moo la dugal ci boobu sport?
Sport, teral samay waajur rek moo ma si dugal. Waaw, ak dimbali sama bopp, waajal samay njaboot su ma ko Yàlla joxee. Moo ci làmb moo doon def suñu métier. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu fu ma fekk, nuyu Gounass sama siège, di nuyu sama dëkkandoo yi, sama am di jàmm yëpp nag, ak suma xarit yi nga xam ne daa ñëpp bàyyi ma kenn. Làmb loolu moo ñu si dugal quoi, ñu teral suñu waajur, teral suñu bopp ak waajal suñu njaboot, moo tax ñu dugg si làmb, bëgg liggéey rek waaw.
Xam nga choisir maçon ni tailleur, làmb nga choisir, c'est parce que kon am na don bu la ci Yàlla may. Naka nga def ba intégré ci li nga xamante ni moom mooy milieu làmb, dëggal sa bopp ba bokk champion yi?
Non, làmb moom nekkul loo xam ne tey comme tey métier booy jàng plus de 10 ans, wala mu nekk maçon bi, wala mu nekk soudeur, wala mu nekk looy bëgg la. Li la koy may mooy nga dem entraîné kese. Waaw, làmb moom entraîné kese moom mooy base bi. Nekkul loo xam ne looy pratique la ay at. Soo entraîné ba am doole rek mën ngaa nekk mbër. Mais nag ku Yàlla dimbali moo ciy des.
Yàlla dimbali moom mooy
Ku Yàlla dimbali moo ciy des, waaw. Ku ndeyam gërëm, baayam gërëm ko nag, moom xam naa ne moo siy tedd.
Gërëm
Moo siy tedd, waaw. Yàlla suturaal te boole ñu si ñoom si ñoom si làmb.
D'accord, kon soxlawul nga mën a bëree yenn mën a bëree yi pour tedd ci.
Non, làmb boo xoolee ñi ëpp làmb tey si làmb tey wala ñuy fayoo ko ay millions si làmb, ñi leen dàkk bëri ñu ngi si làmb te fayee ko wuñu si.
D'accord, yow ñaata combat nga am ci sa carrière?
Man def naa suma juumul sept xaw ma huit combat.
Sept huit combat, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Def naa trois victoire, def trois défaites ak benn sans verdict.
Benn sans verdict. Kon victoire yi ak défaite yi ñoom ñoo tolloo.
Ñoo toll, waaw.
D'accord. Léegi ñu gis ni bi ngay ñëw ci làmb ji, wala boog bi ngay soog di génn fi nga xamante ni moom mooy prison, turu Papa Boy Djiné yegg na fu nekk ci àddina. Man xam naa la avant ma lay gis ci làmb ngay bëre quoi, même si je suis pas def de la lutte. Mais gis nañ ni sa làmb yu mujj yi nga xamante ni bëri nga ko yëpp ay défaite la. Selon yow, lan moo waral loolu?
Non, loolu moom xam naa ne du ma ci mën a sori, ndax wax naa ko waxati ko, am na loo xam ne moom mbiru Yàlla du mbiru doomu aadama. Te ñun moom daanaka dañoo yar ci keppaar boo xam ne muñ moo ñuy yegg si loo fi ñu yegg si. Comme li may wax chaque jour rek, tey samay défaite moo ëpp samay victoire, wala samay victoire moo ëpp samay défaite. Mais tey suma tur yegg na foo xam ne sama jëmm yeggul foofu. Loolu defalu ma ko sama bopp tamit. Ndam Yàlla moom moo ko yor, man moom moo ko. Li si war rek laa si def, lu ma Yàlla jox ma jël. Damay sant Yàlla bu baax a baax, parce que ma laageewu ma doxu ma, maa ngi sama xel, damay sant bu baax. Bi may juddu làmb taxul woon tamit. Làmb peut-être man maa ko choisir nekk si rek. Peut-être mun naa sonn nii ba peut-être ñi ma si bëgg bëgg ma si, wala ñi ma si bañ bañ ma si. Te li ma war a dund sama vie man mun naa am du jóge si làmb. Moo tax làmb daal man ni ma ko jàppee mooy li la war rek ngay def, mooy nga entraîné, dem ñaanlu ji, ànd ak say mbokk, ñëw dëggal sa bopp. Lu ma Yàlla may nag ma jël, noonu laa koy dundee.
Sa lamb bu mujj bi, ñun ñu ngi woon stade doon ko couvrir, ñu gis un Papa Boy Djiné rassemblé mbooloo mu bare bare, supporters yi jóge fu nekk ñëw pour support la.
Nga indi forme bu extraordinaire, indi mystique bu doy waar. Làmb ji tàmbali, Papa jekku affaire yi, ñu jékki-jékki rek gis waa ji nax la, daan la daan bu yomb boo xamante ni kenn mënu koo comprendre. Selon yow, naagu la wala mystiquement la? Après, je sais pas lan moo waral nga ñàkk combat boobu nga xamante ni teewoon nga ko si sa loxo. Ñun ñi fa nekkoon xam nañ ni mu demee.
Waaw, làmb jooju ñun, man li ma siy wax rek, d'abord mbiru Yàlla la, Yàlla moo ko tuddee noonu. Beneen bi si topp mooy peut-être togg naa sama fougue de jeunesse, parce que ki ma daan ba tey ba sàng ba suba musuma gëm lool, te musul nekk sama bopp, te ñi ma àndal musuñu ko gëm, te musul nekk seen bopp. Mais làmb mooy bindoo noonu tout le temps. Ce jour nga daan koo xam ne peut-être danga koy mën fuuf daan ko, mais des fois nga bëre koo xam ne yaa koy mën fuuf mu daan la. Làmb noonu la bindoo. Bébé Bismi ma daan si làmb, soo xoolee fi mu jógee si làmb, fi mu jaar ak li mu def si làmb yëpp, c'est normal war na mën a daan Papa Boy Djiné. Bébé Bismi mi muy bëre premier combat arena, man boobu maa ngi si jël tëdd sama kaso boobu, xaw ma sax kañ lay dee. Loolu yàgg na. Te bu ma Yàlla dimbalee ba ma dem ba bëre ak moom, loolu dimbalu suñu borom la. Yàlla moo tuddoon na peut-être noonu la làmb ji mën a demee, mais li war ci bés bi yëpp def nañ ko. Yaafus xañ te moom njàmbaaram may ko ndam, suñu borom moo ko may ndam. Ñu koy félicité bu baax, di ko ñaan suñu borom dolli ko sutura. Làmb ak si kanam, làmb ak sama kanam. Waaw, man moom su ma lu ma am rek gënal na ma. Yàlla lu mu def si man looloo gën. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax te nekkaat ci li ma nekkoon. Man ci li ma nekk moom, fekk dew ma ba gis ne lii par rapport ak li ma gëm, suñu borom peut-être jaarale wu ko noonu. Man maa ngi si loolu ba léegi, muy làmb laa bëgg, te maa ngi si, te maa ngi def li ma war a def. Maa ngi entraîné, maa ngi dem suñu ngir bi contact, maa ngi jàppale mbër yi am combat foofu contact, maa ngi def li mbër war a def daal. L'essentiel li si des suñu borom moom moo si des, te moom moo yor ay moyens, mooy def lu ko neex. Sama borom, suñu borom lu ma jox nag ma jël, du ma ko xeeb te du ma ko moytu.
Sa guddi gu njëkk gi nga xamante ni bëri nga ko ak moom, mu daan la, nga war a génn ci stade bi delluwaat say mbokk, naka nga dundee moment yooyu?
Waaw, mu ngi mel ne tey boo waroon takk jabar, préparer sa mariage, war a def lépp, waxtaan ak xale bi ba ngeen déggoo, nga ñëw ñaan si ba mu d'accord, jàpp sa datu mariage ba ñu suba la ginnaaw suba mu ne la bëggatuma, nu mu lay def rek? Da nga naan lii mënul nekk, dem ko si xalaat, soo xefee nga jooy. Làmb noonu la. Tey boo jëlee làmb, mu ngi mel ne ngay takk jabar rek, parce que ay millions ngay def si làmb, jënd ay billets, xam nga, togg ay añ, defar ay tiset, jël ay car dem ci sëriñ si, nga ñëw daanu, day metti. Boo mënee jooy da ngay jooy, soo mënee mer da ngay mer, mais après da ngay delluwaat sa xel ci Yàlla, xalaat ñi mu rey te deful leen dara, defuñu ko dara. Yow ñu fi bàyyi tey ngay bëri ñu lay daan, ñu feebar tëdd si hôpital yi tey, am na si ñoo xam bu ñu amoon bëri ñëw di daanu, ñoom moo leen gën a suñu wér gu yaram.
Est-ce que amaat nga combat depuis boobu, wala promoteur ñu ngi def sa combat?
Man aw ma problème combat, man maay bëgg lu ma neex man.
Yow yaay bëgg lu la neex. Man dama jàppoon ni defet yu bari yi ngay kii, promoteur dañ lay daw, duñ la jël.
Mais ma neex Non, léegi-léegi maanaam la place Fallou Ndiaye laa war a dem. Man aw ma problème boobu. Man ni may daanoo ni si làmb nii, am na mbër yoon maa ngi gën a seet. Bu ma lay caaxaan du ay micro yi tax de. Ni may daanoo nii, am na mbër yoon maa ngi gën a seet.
Pour yow, loolu lu ko waral?
Loolu dignité moo la koy may ak fulla, xam li nga bëgg. Ndam Yàlla moo ko yor, mais li war ci làmb boo ko defee rek, làmb jox la cër bi nga moom. Am na ñu ma ëpp ay victoire te promoteur duñ leen sax woon leen ko combat. Man am na mbër yoo xam ne dama leen di wutal ay combat.
Ay mbër yoo xam ne yow yaa leen D'accord.
Man dama leen di wutal ay combat.
Ci wut combat boobu noonu, temps yi am na loo xamante ni mu ngi doon def tolle ci internet bi, muy diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 moom yéen a bokk koñ. Donc combat bi bëri ay wax torop, ba ku si nekk si ñoom génn di wax ay wax yoo xamante ni peut-être mooy dañoo bëgg a daje, malgré sa parent wu ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé bëgg ko woon. Yow loolu, en tant que sportif, lamb jooju noonu naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu moom man du ma ci mën a sori nag. Li tax du ma ci mën a sori mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk yow yaa yor sa ci man mbër laa, maag Lac de Guiers numéro 2 ñoo bokk écurie, te suma grand la, te am na respect bu bëri bu dox suñu diggante ak moom. Te ku mu mën di bëreel ci àdduna tamit, te moom la ñuy faral, te moom la ñuy àndal. Man loolu laay dund. Man lu ma mën di, Ama Baldé suma xarit la, Te suma partenaire la, te duñu seek lu bare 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 bare. Daaw ma génn seen kër, loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Suma xarit la, dañuy gisante, te bu ñu gisantee da ngay xam ne ñaar ñi am na lu ñu seek. Man du ma wax nag lu ma dund ak nit. Man bokkuma ak yenn genre yoo xam dañuy ñoddi ay xarit ak wala dañuy ñoddi ay amitié. Man doxuma si loolu, ndax li may lekk Ama Baldé mënu ma ko may, li may soxla Ama Baldé mënu ma ko jox. Ama Baldé musul yëkkati 20 000 may ma ko, mu may dégg. Mais dañoo seet ay liens yu bari yoo xam ne dañuy toog des fois gisante nii wala daje saal, déggante, waxtaan. Mais tey bu doon bëri ak Lac de Guiers numéro 2, bu ma ko fan Yàlla dëgg la moom, parce que Lac de Guiers 2 ñoo bokk équipe. Bu taxawee tamit ñoom ñaar, xam nga làmb la daal.
Pour yow, jàpp nga ni combat boobu amul problème pour mu war a mën a taxaw, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ te ay champion lañ?
Waaw, c'est que affaire bi li si laxasu lenn kese la, mooy que Ama Baldé su bëggee bëri ak Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro 2 am lu muy sàmm. Gis nga àdduna saa su nekk alal bu mu la jaral dara si kaw suuf. Ama Baldé bu may dégg li ma lay wax ni suñ jàkkaaroon loolu laa koy wax, maanaam alalu àdduna fii lay des, te nit saa su nekk ku la bàyyil kàddoom dem, war nga ko mën a sàmmal ba keroog nga koy fekk. Jules Baldé tey su fekkoon waajuram amul lu mu dox si diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ama Baldé, Ama Baldé bu bëggee bëre tam xam ne Lac de Guiers mënu ko may 60 millions, mënu ko may 70 millions, kon duna duñu bëre. C'est que gars yi, il fallait que suñuy waxtaan wala suñuy communiquer si làmb ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax li ñuy wax fu ñu koy teg. Jules Baldé du xañ Ama Baldé 80 millions si Lac de Guiers, mais jàpp na si xelam ak ni muy waxee rek nga xam ne su nekkoon ay xaalis kase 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 kase, Ama Baldé ak Lac de Guiers kon bëri na. Mais li tee Ama Baldé mënul bëri ak Lac de Guiers numéro 2, loolu kenn mënu leen see wax li tax ku dul Jules Baldé. Loolu na ko gars yi di bàyyi xel. Ñi ñuy dëkk micro ñuy wax nii ñëpp, moo xam phase Lac de Guiers la, moo xam phase Ama Baldé, Jules Baldé képp moo mën a wax Sénégal yi tax Ama Baldé mënul bëri ak Lac de Guiers.
Jules Baldé kese.
Képp, man maa la wax loolu, bi ma nga denc li may wax nii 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 ñi may seetaan.
Parce que moom am na benn interview am buñ ko wax que ni bu mu wax que ni ñoom ñaar duñ bëri mukk, promoteur bu si jël sa xaalis nag pour indi ko, bu yeboo nga lakk ko te xam ni combat boobu noonu tant que man maa ngi dund du am.
Waaw, xam nga mu ngi noonu. Du ma ñëw sax si yenn kàddu yi mu wax ak yi mu wax ak yenn gars yi, du ma si ñëw. Mais li ma la mën a tënkal ci tënkal la mooy ci biiri kàddoom nee na moom famille Baldé mooy seen kilifa, te li mu wax loolu moo fay am. Beneen bi si topp mooy que moom képp laa wax moo leen mën a wax li tax Ama Baldé du bëri ak Lac de Guiers numéro 2. À part ça, ñaari mbëri la engagé muy Ama Baldé, peut-être mu xam li tax warul bëri ak Lac de Guiers, bëgg a def lu ko neex, wala tamit Lac de Guiers 2 war bëgg ko topp ci li muy wax, bëgg bëri ak moom. Mais xam nañ leen lee ñoom ñetti ñooñ.
Parce que Ama Baldé gis na sortie yi mu def, nee na bokkut ak dara ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2, te bi li muy wax noonu naan papa moo ko wax, fekkewu ko genre affaire yooyu. Est-ce que sortie boobu noonu Ama def après bi kilifaam génnee wax, est-ce que jàpp nga ni waroon na?
Waaw, non, c'est que si benn côté ni ma mën a waxee mooy que Jules donte mu ngi naan ay Ama Baldé loolu muy wax ay soo la, dëgg la, mais nit ki saa su nekk rek su fekkee da nga nekk ak sa doom wala sa rakk que muy defee noo xam ne yow xam nga ne li muy def du am, pour man war nga ko mën a éviter ci loolu muy wax. Ngeen close débat boobu quoi. Pour man xam nga ne du bëri ak moom, kon te Ama Baldé sa rakk la, papaam nga, léppam nga, yow lañ ko bàyyee nga yilif ko. Pour man bu génnee benn sorti wax rek, boo waxaatee rek waxaat rek, affaire yi man day luus sama bopp. Parce que tey exemple tey su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay su ñëwoon seen site internet wax lu ma neexul, su ma bëggul mu bañ a waxaat doo waxaat, su fekkee jox na ma cër, loolu moom moo si nekk. Kon pour man Jules Baldé moom moo war a wax Ama Baldé waxu bëri ak Lac de Guiers numéro 2, lu desaat ci sa gémmiñ du ma ko si déggati. Après ñu xool ndax Ama Baldé jox na cër Jules Baldé wala jox ko cër. Mais du ñu bëri te Ama Baldé heure bu génnee sorti ne man Lac de Guiers 2 xaritoo du sama mbokk na ñu bëri. Bu boobaa tamit xam nga dootoo comprendre daal.
Mais comme que Lac mooy mag te moom la Jules Baldé la seqal, est-ce que jàpp ni waru woon a mën a tontu li nga xamante ne moom mooy provocation yi booy bi di def?
Non, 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 amul ay cadre mag wala xarit. Bërki démb rek man def naa benn live Instagram si Toldo, maa ngi koy nuyu à passage, man ak Jacob Baldé. Comme li ma lay wax nii rek, loolu lay wax ci Lac de Guiers numéro 2. Am na loo xam ne góor moomu ko, te nit nit rek la mën a doon. Nit bu jéggeewee, imagine toi Pikine romb marché Zinc, romb tëli mag, romb bayalu CFA, bu fekkee Lac de Guiers moo ma gën a jege, dem ba fii nit te xaritoo ma ak yow, ñëwoon ñu bëri, yow amatoo loo si war a seede, da ngay bëri ak moom. Parce que xoolal fi mu jógee ni mu soree, wax ji fi mu jógee ni mu soree, jaarale ko Parcelles, jaarale ko Thiaroye, indi ko tout droit Guédiawaye, dootoo am loo siy seet, da ngay bëri. Mooy li ma wax keroog Jacob Baldé, man aw ma ak yow lien, mais li tax ñuy sekk jàmm parce que sa papa Ama Baldé moo tax, parce que moom laa ko sekk. Bi may ñëw seen kër di fa fréquenté boobu, yow xalaatoo woon sax naan da ngay nekk mbër pour bëre. Kon su fekkee yow sa jëm bopp, yow da ngaa bëgg a dox si diggante boobu, te ñoom ñi lay seetaan ñu ngi lay dégg bu baax, soo bëggee bëre ak man, bëgg naa bëre ak
Da lay dëkk daal.
Waaw, boo rusul, boo ci rusul Ama Baldé, man du ma ci rusul Ama Baldé.
Papa booy yeb nañ la léegi nag.
Non, loolu du dara. Xam nga àdduna moom saa su nekk moom nit ki moom day wax li mu bëgg rek, mais Yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Mais cër ak kóllëre nit da ci war di bàyyi xel bu baax, te dafa am important. Cër ak kóllëre, xam ne kat tey jii nii kii am na lu ma sekk ak moom, ba su may bëgg a def kii dara rek ma bàyyi xel li ma sekk ak yow, dafa am importance ci doomu aadama. Mais l'essentiel que daal la lu ci njaag Ama Baldé mooy njaag, moom mooy dégg, moom dafa yebaate.
Lu ji njaag loolu Ama koy tontu, sama yoon nekku si. Ah, nee na Ama dafa yebaate, lu ji njaag moom mooy njaag. Loolu mën ko yëkkati ci débat bi nga xamante ni jug na ci digganteem ak Lac de Guiers, mu bëgg a bëri ak moom. Mais Amath, est-ce que duñ bàyyi nodd bi wàcc bala ñoo internet yee saaga? Trois. Donc dégg ngeen li nga xamante ne moom mooy kàddu yi Papa Boy Djiné yëkkati ci diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers war a mën a bëre. Wax na ses quatre vérités, mais est-ce que jàpp nga ne ñoom ñaar bu ñuy bëree Ama dina ko daan?
Waaw, loolu moom du ma ci sori, ndax lu amagul moom daanaka dañuy xaar ba mu am wala fu wànn du mu jéggi bëtam daal. Comme combat bu taxawagul moom, kii ku nekk naan kii moo mën wala kii mooy daan, du ma ci sori.
Nee na Lac dafa défensif de, saful cere saful laalo.
Waaw, mais en tout cas bu bëggee lekk cere dina lekk cere, bu bëggee naan meew dina naan meew.
Moom Lac de ah.
Ah, Lac de Guiers li ko war si làmb mu ngi koy def, parce que li gars yi bëgg mu ngi koy def. Du daanu te heure bu waree daan daan, loolu mooy làmb.
Champion la daal.
Ah, loolu de man waxuma ko bi waay, moom moo ko wane te gars yi ñu ngi koy gis.
D'accord.
Ah.
D'accord, je vous le rappelle, amis internautes, vous êtes dans votre émission Cœur ouvert. Cœur ouvert nekk benn point de discussion entre man ak sama invité. Gis ngeen, on parle de tout sans rien se cacher et les yeux dans les yeux. Papa Boy Djiné la ñu toogal. Dégg ngeen première partie bi, ci lamb la ñu waxtaanee, xew-xewu lamb yëpp. Mais deuxième partie bi dañuy enchaîner ak les faits de la société, actualité, li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Jamono yi ñu génn, gis nga agression yi bari na, soxna yaa ngi dee, gis nga hôpitaux yi tamit li ci xew. Loolu en tant que porteur de voix yow aussi, tey ngay soog di am occasion peut-être pour wax ci publiquement, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, instant yi moom wax dëgg Yàlla réew mi tàng na jër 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 jër, mais li sëñ Mountakha wax, ay jullitu kase di reyante si loolu, kàddu googu ku ne ku ne ku ne ku ne ku ne ku ne war nga ci bàyyi xel ci sa bopp. Képp kuy dox nag, yaa xam góor nga yaa xam jigéen, te jamono fi mu toll nii nii nii, kenn ku nekk war ngay bàyyi xel bu baax a baax ci sa bopp, te nga xam ni daanaka dund gi li ci des bareetul. Agressé jël alalu jàmbur rek dafa metti, waxuma la nga gaañ ko wala nga rey. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci loolu, nañuy bàyyi xel bu baax, buñ ko defoon sa yaay wala ñu def ko sa papa du la neex. Loolu dafa am important bu baax a baax. Nit ki lépp loo mën a doon ci àdduna, nga koy def nit mu koy metti, suuraaleel suñ ko defoon sa yaay wala ñu def ko sa mag wala ñu def ko sa papa du la neex. Agressé nit jël alalam, nga jaay doole nit jël alalam, neexul si xol daal. Kon ñoom ñi koy def nañ ci bàyyi xel bu baax, dañ xam ne àdduna amul solo, te nit ki li ngay jël si moom te moomoo ko, du la ko baal te du la ko may alaa yawmi diin ba keroog bisu penc. Te loo xamul kañ la kañ lay doon, ci bàyyi xel bu baax.
Masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, parce que metti na, neexul. Tey ñu fekk sa jabar ci palaasu liggéeyu kaayam, xam nga, rey ko rey bu ñaaw, jël alalam, xam neexul. Ko defoon suma jabar du ma neex, ko defoon suma mag du ma neex. Te gisuma si àdduna lu war a jar loolu, man gisuma ko. Man Sëñ Tuubaa, gisuma si àdduna lu war a jar nga jàpp ni rey ko rien que pour jël li nekk si moom. Man gisuma loolu. War na Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, man gisuma loolu ci àdduna lu ko jar. Gor su nekk nag gor nga, boo goree nag, xam nga, juddu ñaari gor su ko la jur, war ngaa mën a jommale sa bopp yéen ñi bu baax a baax a baax. Te nit loo mën a jël si alalu jàmm, war na Alxuraan karim, li ma lay wax nii lu leer laa lay wax. Peut-être dina am ñu mu neex wala du am ñu mu neex, dinañ am ñoom dinañ ko dégg, am ñoom duñ ko dégg. Loo mën a jël ci doomu aadama laa ba dem kaso, nga weddi sa bopp, xeebaat sa bopp, regretter li nga doon def. Parce que tey ñaanu ma ko Yàlla, tey nga rey nit jël alalam, moom dem na, sauvé nga ko, yow sauvé nga ko moom ak alaxira moom sauvé nga ko dèjà. Te keroog bésu penc da ngeen koy layoo yéen ñaar, muy ñaar. Nga dem kaso yoo xamoo kañ ngay génn, nga dem kaso xamoo kañ ngay génn, war fa def ay 10 ans, 15 ans, war a patienté loolu. Boo xalaatee muñ bi nga war a muñ foofu rek, ngay toog ay nit naan la muñal. Àjjuma jot ñu dem julli ji àjjuma, imaam yi naan leen muñ leen, lu mës a metti dina mës a neex. Mais conseil bi ngay jël foofu bay dem di jàng ji Alxuraan di tuubaat, soo amoon compréhensif boobu si biti du la yóbbu foofu. Loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax. Man li may wax nii, man jël man laa, man 3 at laa def si kaso bi, xam naa bu baax li ma nekk, xam naa ni gars yi di dundee, xam naa ni ñuy dundee foofu bu baax a baax.
Loolu c'est Papa, genre situation yi mos nga ko dund yow? Mos nga dund ay genre affaire agression, affaire de bande yooyu?
Non, ñun tey si suñu dund, ñun ci lu bëri jaar nañ ci, mais nit laa wax, da ngay nekk gor, am yoo xam ne da lay jomb. Tey nga nekk jeunesse, xam nga, di dund, topp sa bakkan di def, bés jot nga toog ba mu yàgg nga ne ah, man nag il est temps waaw, ma xoolaat sama avenir lan la ak fan laa war a jaar.
Rétrograde.
Loolu dafa am importance surtout.
Kon si je comprends bien, yow sa dund, si c'était à refaire, am na yu bari yoo xamante ne tu vas l'éviter.
Waaw, man yu bëri dama ko éviter sama dund, parce que li may wax chaque jour rek, man damay rus toog ñu woo tey sama papa wala ñu woo sama yaay wala ñu woo samay mbokk, rawatina man ci famille bu ma bokk, donte nekkul famille bu riis, kenn xamu leen. Imagine toi ma toog police Guédiawaye wala toog police Parcelles wala Central, woo samay mbokk, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm, papa doon agressé, anam mu ngi police. Man loolu xaroo ma ko gënal, surtout si famille bi ma bokk, xaroo ma gënal loolu.
Ci prison bi, lan moo la ci gënoon a marqué, papa, ci li nga ci jot a dund 3 ans yi?
Waaw, comme li ma la ci wax nii rek, xam nga nit moom mbir boo si jaaree dañ ciy jaar am jom wala nga jaar si ñàkk jom ba faaw, rawatina kaso, dañ ciy jaar am jom ba faaw wala nga jaar si ñàkk jom ba faaw. Da ngay dégg yenn booy sax tey buñ jaaree kaso nii, soo leen déggee seeni kàddu sax dañ naan la man ragal la dem parce que boo xasee dem kaso, boo ñëwee dootoo ragal dara sax. Parce que Sénégal lu mu metti metti, loo mën a def si àdduna, bu fekkee dañ la war a teg si yoon rek, kaso lañ la yóbbu, amaatuñ beneen solution. Nekk Sénégal nag, li ngay dégg gaa yëpp di ko wax, man solution bi ma wax nii moo gën a gaaw. Ñuy naan ay non, buñ jàppee ni dañ laa war a rey, ay buñ jàppee ni ñu naan dañ la war a sànni si gaynde. Léegi gars yi dañoo ñëw ni beneen solution bu dul kaso.
Mais loolu man solution la, papa.
Waaw, loolu nit ñi dañuy xam bu baax, parce que solution bi léegi jàppale rek yóbbu la kaso. Léegi kaso bi tey par exemple boo si xasee dund billaay wallaay doo jaaxal, soo fa demee ni day mel ne sa gaale nga nekk. War na Serigne Touba, kaso baaxul, day yàq nit.
Sa baaxul, day yàq nit.
Kaso baaxul, day yàq.
Mais plat yi ñu leen daan toggal te genre du neex, bokkut ak plat wu kër yeeg yooyu noonu, xar yi duñ noppi. Papa, xanaa xondoo sa xar yi, lu leen daan def loolu?
Waaw, xam nga kaso moom boo bëggee dégg-dégg moom lu neex amu fa moom. Kaso moom Mënoo di jël alalu jàmbur si biti di lekk muy neex, nga dem kaso ñu lay jox lekk. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Te yooyu yëpp boo ko dundee da ngay comprendre, xam ne loolu mënul nekk. Jël alalu jàmbur di ci lekk ay ginaar ak di ci lekk ay xar, di jënd ay téléphones yu baax di téye, après dem kaso bu fa am, loolu mënul nekk. Plus de kaso boo xam plus de ay 6000 personnes nekk si benn kaso, lekk bi mënul neex. Mais li sam papa doon wax rek, lekk bi neexul, nga bañ a def luñ la fay yóbboo nga ko fay lekke. Ñuy kaas naan noo kaso bi lekk bi neexul, dëgg la, lekk bi neexul, lekk bi neexul, wër na Serigne Touba. Mais góorgóorlu sa bopp ba nga bañ faa dem di ko fa lekkee. Erreur mënul ñàkk nag. Man li may wax chaque jour rek, boo demee kaso benn yoon mën nañ jàpp erreur la, nga demaat ñu ne tayu, nga demaat ñu ne est-ce que liggéeyu. Mais boo fa delluwaatee moom, gars yi laa war a tànn par kat amul ma dem te ñëw.
Doy na waar, doy na waar. Donc dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko aussi ci les faits de la société, surtout agression bi. Mais dañoo seetlu, papa, agression yi ñi ciy tudd ak ñi koy def souvent, boo xoolee seen ay adresse ci banlieue bi la ñuy jógee. Te yow ci banlieue bi nga bokk te porteur de voix nga. Loolu aussi lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, ñu si bëri nag dëkkuñu si banlieue bi.
Ñi ci mujjee dégg yëpp ci banlieue bi lañ dëkk de.
Waaw, ñi si mujjee dégg ñu àdduna suñu borom ñëpp noonu la bindee ay mbiram. Des fois yii day xëyee fii, yii xëyee fii, xëyee fële. Man na ma Yàlla baal te jégal ma, man dëgg laa, man bëri na ay yenn boy yi dund milieu yi may xam yoo xam ne ay grand town lañ dëkk.
Ah bon?
Te fii la ñuy fréquenté, fii si banlieue bi.
Ah bon?
Am na si yoo xam ne si banlieue bi fii lañ dëkk. Loolu mënul ñàkk. Àdduna moom foo mën a dem, moo xam fu mu mën a nekk, di nga fa gis ñu baax, di nga fa gis ñu bon. Comprendre nga fi ma waxee?
Yee, maa lay.
Mais muy banlieue bi, muy Dakar, muy Sacré-Cœur, muy fu mu mënti nekk, lu baaxul baaxul.
Baaxul, baaxul moom.
Li waa ji waxoon nag, lu baaxul dëkkul fenn. Lépp loo xam ne baaxul dëkkul fenn. Te foo ko bëgg a dëkkale, boo fa fekkee ñu baax duñ ko nangu.
D'accord, loolu am na solo. Xar yi daal, en tout cas ñoom xaw ma dañu bëgg a bokk émission, xaw ma papa xontu leen, xaw ma nu mu demee noonu, mais ñu ngi ruube daal.
Xari ay xaru meen Njóoba la.
Ah, mère Ndioba la. Waxal ak mère Ndioba muy xontu xaram yi bokk.
Ay meen Njóoba ñi ne sa xarit yaa ko xont.
Mère Ndioba day xontu sa xar yi pour man papa. Wuy yaay yooyu, loolu Macky Sall la ko moom. Mère Ndioba, dégg nga, dégg ngeen. Wuy yaay yooyu, loolu dama ko wax may tëj. Mère Ndioba ngi rey amaat après ñu seeti mère Ndioba. Donc papa, ñu ñëw nag si seen diggante ak suñu sœur, suñu consoeur, muy nit ku baax, Ndeye Gueye. Papa, yaa ngi Ndeye Gueye ñaata ngeen sëy?
Waaw, man instant foofu nag moom du ma si sori nag.
Dama non ñaata moom laaj, man laajuguma la question nga naan doo sori, dama araftu li ma bëgg a laaj moom mënoo wax ba duma ko laaj.
L'essentiel man li mënul ñàkk.
Waaw.
Mooy li ma chaque jour rek. Ndeye suma jabar la.
Ñaata at ngeen sëy ba pare bala ngaa ñëw foofu?
Maa ngi koy ñaan suñu borom may ko gudd fan, xam nga, may ko wér, may ko tal, may ko fekkee.
Amin. Amin, amin.
Yàlla yégale suñu yéene ñun ñaan ñëpp.
Amin, amin.
Ak suñu mbébét.
Amin.
Xam nga, di ñaanal suma famille yëpp nag.
Amin, waaw.
Sumay mag ak sumay rak, sumay jarbaat, xam nga, di ñaanal sumay xarit, xam nga.
Amin.
Di ñaanal sama dëkkandoo yëpp nag jàmm, rawatina ñi nga xam ne ñoo may accompagner si lu may def.
Billaay dëgg la, amin.
Yee, xam nga, ku mel ne ay Petit Dieye Baro, xam nga, ay Ibrahima Dugg, ay ñoom Zal Alsaan Mamour, sama président fan si club.
Mu ngi koy def fi mbër de.
Xam nga, di siyaar boo yëpp, surtout sama booy bi nga xam ne moo yor sama sareet bi di si liggéey, sox.
Soq.
Xam nga, waa garage ñetti mbaar, xam nga, gaa, xam nga, gétt gat si ñoom Aliou Ndaw ñoom.
Billahi di nga sant ñëpp, wallahi di nga sant.
Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar
Mais dama bëgg a xam ñaata at nga sëy ak Ndeye Gueye.
Non, man de.
Question relance la quoi au fait.
Non, loolu kay.
4 ans.
Non, man.
3 ans.
Man décision man pare naa si.
5 ans.
Yéen.
Waaw, mais papa tamit bu ñu terroriser ngeen.
Mais heure yi day fekk maa ngi nelaw.
Waa léegi comme que nangu woo posé boobu, mënu woo nangu woo tontu ci at yooyu, man dama si jub ñaan rek laa si jublu woon quoi au fait. At yi ngeen dund.
Waaw, yow Ñaar jàmm rek, ñaar yaay suñu borom may ñu gudd fan.
Waaye Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, gën leen boole, may leen njaboot bu barkeel. Moom ñu ngi koy nuyu, suñu sœur la, dafa xaw a bëri histoire nag. Laajuma benn question, waxuma dara, dégg nga. Ah, mais dañu gis ni semaine bee ñu génn, xaw ma 2 semaines ci ginnaaw, dafa am benn activiste bu def benn sortie am di ci tudd ay nit yoo xamante ni Mame Boye Diao la ñuy àndal, que ni dañuy may Mame Boye Diao ay jigéen affaire yooyu ak gerte. Mais ci tur yooyu mu tudd, sa soxna da ko cee tudd, muy Ndeye Gueye moo daa moo gën def loolu. Yow bi nga gisee vidéo boobu aussi ak Jamono ji nii, ban réaction ngay am par rapport à ça?
Su fekkee wax naa la dëgg de, man yooyu du ma ko seetaan, man yooyu du ma ko seetaan. Man yow, man ay nit kuy wax yu bon ak di def yooyu moom, man yooyu du ma leen seetaan. Te réew mi dafa toll foo xam ne léegi nit ñi dañuy waxante lu bon comme c'est pas possible. Da ngay yàq koo xam ne moo gën sa ndey, gën sa baay. Baal ma si kàddu bu baax a baax. Man du damay wax ne gis naa Yàlla te gisuma ko. Loolu kenn jaralu ma ko si àdduna. Du sama jabar, du sama xarit, du sama mag, du kenn. Mame Boye Diao, su ma ko xamee, suma jabar moom moo tax ma xam ko. Mais su ma xoolee lu ñu mës a toog ci suñu dund yëpp, li may gis ci moom mooy nit ku baax la. Ay doomam tamit ay nit ñu baax la. Di leen nuyu bu baax. Nit boo ko yàqee te xamoo ko, sa bopp nga yàq. Wax lu bon dugalul kenn àjjana. Te maandu moo gën lépp lu ñu def si àdduna, maandu. Yàq nit pour am lan? Yàq nit pour lan? Waxal nit lu bon pour lan? Amul sens. Temps bi ngay jël sa téléphone posté di yàq nit, doo ko def si sa bopp. Man daal ça va daal, ça va, merci daal.
Mais moom xam nga dafa gaaw a affecté wu. Loolu bu ñu ko yégee, naka la ko dundee?
Dafa gaaw.
Affecté wu quoi, maanaam mbir da koy gaaw di metti quoi.
Kan la xanaa?
Moom sa soxna Ndeye Gueye day gaaw am réaction yu yooyu quoi.
Non, man Non, loolu bu yow, loolu moom loo ci bëgg a xam rek, bu la neexee mën naa laa jox numéro Ndeye Gueye léegi, après nga woo ko, dalal ko, waxtaan ak moom. Mais l'essentiel que man am naa droit si nit boo xam ne bu fekkee teraanga wala def lu baax, mos na ma defal lu baax wala mos nañ sekk teraanga. Li nga may wax nii sax, man du ma ci bàyyi yooyu, du ma ci bàyyi xel. Man tey suma téléphone bëri, man live nii direct nii, su ma duggee sax gis saaga wala ngay wax yenn yi wala nga bëgg a tëpp si benn doomu émission lëmm wala benn téléphone nga taal sa connexion bëgg a yàq koo xam ne am na njaboot, xam nga yor ay doom yoo xam ne tey jii nii seex yi mu mën nañoo am jëkkër ba am ay doom. Badou mën na am na jabar ba am doom. Nit toll na foo xam ne tey jii nii boo demee ba xamal ko lu ñaaw sax, nga xool ci ay doomam, xool su boroon yow tey ñu la koy def tey du neex say doom, neexul su xool. Nit benn nit boo xam ne dama ne yaay gën ndeyam gën baayam mooy yàq sa der wala moo lay waxal lu ñaaw. Doomu aadama war nañoo toll si jamono nga xamal nit lu bon sax nëbbal ko.
Waaw.
Looloo waral Yàlla sàkku guddi, sàkku bëccëg. Bu fekkoon xaayu sutura, suñu borom ñu sàkk moo ñu ko dàq foofu. Kenn ku nekk si àdduna yaa ngi nëbb loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko. Mais tey nga topp benn doomu aadama boo xam ne tey jii amul sa numéro, xamul la, xamoo ko, nga topp di yàq deram, mu am njaboot, bokk si famille bu baax, lu mu la mën a apporter lan la? Du la apporter dara. Du tee Yàlla li mu ko def, def na ko ba pare. Mais nag comme li may wax chaque jour rek, jamono moom toll na foo xam ne soo bëggee dund Sénégal, li la ñor dox ko, li la ñorul bu ko dund.
C'est important.
Waaw, li la ñor dox ko, li la ñorul jaru sa nga koy déglu ba koy xool di ci bàyyi xel, jaru ko. Waaw, l'essentiel man li may dund mooy man ku ma mën a yàq, yàq ma sama ginnaaw, ku ma mën a saaga, saaga ma sama ginnaaw, ku ma mën a xas, xas ma sama ginnaaw. Mais xam naa ne bu Yàlla mi nga xam ne kam moom mooy maye, man nit du ma fekk si loo ma war a yeddee.
Incha Allah.
Loolu dafa am important te nit ku nekk war nga see mën a góorgóorlu sa bopp. Waaye daal jënd sa connexion bu doy, toog, xam nga bëgg a yàq koo xam ne amaana defu la, waxu la, wala soit da nga koy woo téléphone ñaan ko benn 1 million mu gàtt la, nga ne xaar ma defal ko live yàq.
Ah bon?
Jaru ko daal, alo àdduna jarul loolu. Ay woo nit, xam nga colomotive ko, chantage, yooyu yëpp jaru ko si àdduna, jaru ko. Xoolal bu ñu ko doon def sa mag bu jigéen wala ñu ko doon def sa yaay wala ñu koy def sa rak, du la neex. Dëgg la, Yàlla dëgg la bëgg. Gis nga doomu aadama, nit ki lu mën a def lu bon, am na loo xam ne boo ko defee du ko neex. War na Serigne Touba, nit lu mu baax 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 baax, loo dégg ñu ne kii dafa yaru, dafa yaru, dafa yaru, dafa baax, dafa baax, am na loo xam ne boo ko defee mu mer wala mu gis ko. Seydina moo Yàlla sàkkul kooku, Yàlla sàkkul nit ku dul mer wala nit ku dul am lu la met, sàkkul kooku. Loo baax baax baax, loo mën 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 ree, loo yaru yaru yaru, Di nga am guddi yoo xam ne wala bés boo xam ne du nit du la xàmmee. Loolu na si nit ñi di bàyyi xel. Bu fekkee tey dama Yàlla baal, bu fekkee réew fii kenn gënu réew kenn, mais yaru lu mu la mënta may du la ko xañ. Gaa ni ñu bàyyi xel bu baax.
Solo solo.
Ñu jéem a nekk suñu bopp. Kenn ku nekk bu nekkoon sa bopp rek, réew mi day dox.
Dëgg la de. Bañ a lijjanti kii.
Mais bëgg a lijjanti kee, lijjanti kële, lijjanti kële, bëgg a lijjanti sa bopp, kañ ngay yegg?
Du gaaw de.
Doo dem waay. Ah,
Sa soxna lan nga koy dénk?
mu góorgóorlu, xam ne jigéen la rek. Lu ko tax mu xam bëgg ko moo tax mu tax muñ, jaamu Yàlla. Waajuróom bu góor moo fi nekk, toppatoo ko, jubóog ay njëkkeem, jubóog waa koñ bi. Ndax su ma ñibbee ma xam nga ma mën a wax waa koñ bi li xew.
Ñu koy takkal ñaareel.
Waaw, ñun moom xam nga ay jullit lañ te en plus que taalibe Serigne Touba la.
Mo waaw.
Loolu ala kulli haali moom mun naa ne, parce que jullit la, jullit la te murid la te Baay Faal la seede.
Mo mo
Mais nag dafa am lu nekk suma kanam, am lu ma gëm, ma nekk si loolu.
Moo gën ci yow de. Foofoo baax.
Mais ndéegee moom moo la gën a xam loolu sax, moom moo la gën a xam sax Papa day am ñaareel.
Ah bon?
Ah, moo la ko gën a xam. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom nag. Mais nag c'est que dadul yomb wala mu gaaw, parce que li may wax chaque jour rek, moom mën na muñ.
Mat na place am.
Waaw, moom mën na muñ. Xam nga tamit déggoon nañ ci ay kàddu, macha Allah. Borom baax la, en plus que bëgg na ma, fonk na ma. Man su ma ko bëgguloon tamit du ma ko tax. Bëgg naa ko, fonk naa ko, te mu ngi may jàppale, mu ngi may jàppale. Mais dafay am loo xam ne bëgg-bëgg la ak lu la diina may, lislaam may la ko, te loolu yàqul dara. Maam ñaareel wala maam ñetteel, ñeenteel, yàqul dara, yàqul dara suñu dund man ak moom, du yàq dara, waaw.
En tout cas man maa ngi koy nuyu.
Kenn mën kay ñaara ko fa dara.
Ah, lu kenn man ñaara ko dàq. Gis nga bu bàyyi ma jël micro bi muy bërëxal loolu. Li ma ci mën a wax daal mooy nit ku baax la, soxna su baax la. Mën naa ci seede lu bare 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 bare.
Yow man dama laa nur, man nuru ma la ko am ñaareel,
Yow looy doy ñaareel? Am nga ki nga yor mat na aawa ñaareel, ñetteel, ñeenteel, lan ngay doy ñaareel?
mais man nuru ma la ko. Xool nga, xool ma nii physiquement nii, nuru ma la ko am ñaareel.
Murit nga quoi.
Mais danoo sa non soo génnee si kaay man, ndax man nuruwuma la ko, nuru naa la ko wala nuruwuma la ko?
Amaat. Léegi danaa laaj loolu Ndeye après.
Ah, di nga ko laaj moom. Waaw, laaj moom.
Waaw, dinaa ko laaj ndax nduru nga yow ku war a mën a am ñaareel wala déet. Wala Ndeye Gueye après nga tontu ma ci loolu, yow dinañ la seet si.
Ndege nii moom su ma bëggoon nii ñaareel nii, fi ma toll nii, nii ma toogee nii 16 minutes, su ma duggoon si néeg bi léegi na ko ñaareel laa bëgg mu dem takk.
Serigne Saliou.
Waxuma la caaxaan de. Nii su ma gisee lu ma doy, man lu ma doy, su ma ko waxee jabar laa bëgg, ñaareel laa bëgg, moom moo koy dem takk,
C'est vrai que yéen ñaar nag exemple de couple ngeen bu Sénégalais war a jël référence ci yéen.
moom moo koy dem takk.
Couple bu ñu war a jël exemple la sincèrement, parce que
Soo gisee koo mën a may tamit, bu la neexee nga may ma, moo ko mu dem ñaani ma ko tamit.
Sali mii de laa fa yor dafa laaj defaraat. En tout cas foofu daal foofu laa ñu mën a yem. Papa, waxtaan bi neex na, jël nañ sa temps bi yëpp.
Sale il faut mu góorgóorluwaat.
Waaw, foo mu góorgóorluwaat. Waaw, moom laa la wax, dafa laaj defaraat.
Sale kay li mu war a réparé, xam naa place Fallou Ndiaye laa koy yóbbu rek tegal ko pare-brise. Mais Fallou Ndiaye nag
Sama xol baa ngi mel ni wane ko mbonaat.
loolu du publicité nag de, pare-brise yu baax yi moo koy jaay de.
Kii ku ko yàq ma jël. Publicité la day jaar fële.
Non, du publicité, na jàll rek.
Ah, amul problème, yow sama waay nga.
Waaw, di gërëm tamit sama benn grand boo xam ne, waaw, moom suma partenaire la, muy Zano. Yee, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm de la part de xam nga Ahmed Baro, mais suma partenaire la bu baax a baax, taalibe Sëñ Fallou la, jantal Mara, jeune Mara, nga xam ne aajo yi da koy faj te génnul télé, génnul télé, demul dikkul, mu ngi juru kom bu sell bi, ku fi ñëw mu faj ci aajo.
Kon de war naa gaaw faj combat bi di ñëw.
Ñu koy jaar suñu borom may ko gudd fan. Di bëggee suma turandoo jinne bu ndaw.
Ki ne bu ndaw da nga am turandoo yow.
Yee, maa ngi koy ñaanal carrière am moom it, xam nga lim ci bëgg suñu borom defal ko ko.
Hey.
Dimanche bii passé nii la doon bëre, pas démb, xaw ma bërki démb, le 22 mai, jour combat ñoom Mama Lamine la doon bëre, moom fils de Lamsane moo ko daan.
Maama la. Ah ok, kooku sa turandoo la.
Waaw, ba pare sama jarbaat la, maa ngi yaayam, suñu ñaari yaayam bokk ndey ak baay.
Ah, macha allah.
Maa ngi koy ñaan suñu borom may ko wér, combat yi desaat si kanam suñu borom may ko si ay ndam ba lim ci bëgg lépp. Mooy di nuyu waa équipe jëf soog a nekk yëpp, di ñaanal ñu fa am combat Yàlla may leen ndam. Muy kii waay Paul bu Daaru, maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom may ko ndam, ak Gaucher.
Maa leen ñaan suñu borom may leen ndam, parce que Jinne bu Ndaw bu amee combat, ñoom dañ koy taxaw bu baax. Di ñuy waa écurie Walo tamit, ñu fa am combat, Yàlla may leen ndam, surtout Boy Pire, waaw, ak Orca ñu fa am combat, ñu fa amagul combat, suñu borom may leen combat te Yàlla may leen si ndam. Di nuyu sama gars yi may àndal yëpp nag, surtout sama koñ fi ma fekk nii, Cameroun.
Fi mooy Cameroun, fii la Sénégal jëlee coupe bi daal.
Di nuyu waa Café ga tamit daal, xam nga. Di nuyu, maa ngi koy teg si Ibulaay, loxo Ibulaay ak waa Roube. Di maa ngi koy teg si ñoom Moussa ak ñoom Baye Abdou. Di bëggee waa ñetti mbaar bu baax, guy ga, Darkase, ñetti mbaar, ceddo, wàllu daal du ma tëb, xam nga, waa hôpital, waa Gune garage Kalandooy, waa lycée Limamoulaye, marché BCA.
Papa Boy Djiné interrogé par qui?
Di bëggee ñëpp, Birame Baye, xam nga, di bëggee ñëpp daal, surtout population Médina Gounass daal, ah.
Cameroun neex na de.
Waaw, di nuyu autorité yi fi nekk yëpp tamit. Waaw, di la bëggee, di la siyaar bu baax, yow mi nga xamante ne maa ngi si yitte, xam nga, donc jël daal.
Ñoo far, ñoo far, ça se comprend gars yi. Tàggatoo mbër la, c'était normal, ah, tàggatoo wu 5 minutes, donc loolu dañ ko koy may, amul problème, nitu nit ñi la. Ñuy kontaan toujours ci dalal ko. Baye Fall la, nit ku baax la, nit ku oyof la. Boo ko xamulee mën nga di am ay préjugés ci moom, mais boo toogee ak moom rek ngay xam ne nitu kase la quoi. Ami internet, lii la leen indiloon tey dans votre émission Cœur ouvert. Ñu dalaloon Papa Boy Djiné, chéri Ndeye Gueye, di remercier bu baax a baax a baax Salimata ci coordination bi, di remercier sama cadreur, le plus beau des cadreurs, l'infatigable Amath Bey, di ko jaajëfal bu baax a baax. Image yu nice yi, xam nga ni sama kanam gi, sama bët yi, nga fexe ba weexal ko, nit ñi man maa xool ndaanaan nga, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Amath.